Ajuma jooju koor la yendoo. Bi mu àggee Ndakaaru jant soogul. Bi mu àggee fu mu dal di waaj a dog fas yéene julli, ndaw li ñëw woosi ko. Ba mu àggee dañ ko dal di jëmale ci néeg bu doy waar, néeg boo xam ne dañ ko chauffé ba mu tàng jër, lëndëm këruus, dara luy xooy nekk fa, kenn du gis dara, boole ko xet yuy lor nit yoo xam ne kenn mënu koo muñ saa. Bi mu daataan dugg ci néeg bi, dañoo nangu kaala gi, summi dàll yi, fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti. Bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma, bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma, tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb goo xam ne bënn na ba sàbb, fu mu làmb daj luy gaañ. Saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko, mu tari suratul baqarati ak suratu Ali imrana. Xam nga ñaata yoon la ko tari, moom la dundale guddi gi. Ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg. Foofa la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu di ko gën a dolli ñaax, wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk, yoon wii la ñu jaaroon, tiis yii la ñu amoon, ba tudd Sayyiduna Hamza radiyallahu anhu. Naka noonu itam sunu maam soxna Jaara, sëriñ bi bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, xolam dal di féex, néeg ba leer, gisatul lenn luy lor, mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam. Ba mu xëyee ci suba, mooy bisu gaaw ba tey samedi, la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko war a jëlee. Waaye ba mu demee yendu na fa fanaan. Ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu bil madina, ndax ayasa minni llahu inda jaawli daf koo way ci diir bu yàgg ay bayit bayit. Dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax, la ko fa suñu borom defal, jaar-jaar yam fa jaar. Bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil, juróom-ñetti at yu manqué yooyu mu fa am, ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese. Bi mu ñibbisee, gaa yi Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam baatin, xam zahir, gis nañ ne l'islam ci boppam bég na bay sigare. Loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji, diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel, ndax diine ci boppam moo am mbég, moo am lu ko neex, ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi. Bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si. Moo tax mu ne ko hani an li za diini al garibi allazi gada yatihi sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare, ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal. Lu tax? Ndax bis yi, weer yi, at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee. Seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam, dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu Yàlla keroog. Booba la kaaba gi tàmbali di ko ziyaare. Booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, wali Yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, bëgg na ko. Malaayika yi suñu borom yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, ak mboolem képp ku texe. Loolu tax mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma, bu keroogee ba nga xam ne way texe ñi rek la seen kanam di leer, yow sa kanam dana leer.